Le gars mooy dañ leen doon topp, yoon àtte na. Assemblée nationale institution boppam la. Am na sañ-sañu bu ñu demee ba si biir pour mën a dalal ñëpp ñu mën a bokkaat ci ay élection, te lii moo leen ko mën a may. Mais pourquoi duñ ko def? Est-ce que loolu day tax Sénégal du avancer, waaw wala déet? Parce que loolu ñu leen di toppee amende la. Amende boobu noonu jippi maanaam boobu ba léegi nii Sénégal ñàkk lu ëpp loolu, ndax Sénégal li mu ñàkk ci mois de mars 2021 ak fi may wax ak yow ëpp na li ñuy toppee Khalifa Sall, ëpp na li ñuy toppee Karim Wade. Waxuma la 17 nit yi faatu rek, mais li ñàkk si alal rek laa la wax ëpp na loolu. Mais alal dañ koy liggéey, Sénégal day liggéeyaat, mais Sénégal liggéey alal moo gën a yomb liggéey jàmm. Loolu moo tax.
Mais wut wut jàmm ba amnistie nit, te yow xam nga ne amnistie moom nekkul nit la ñuy amnistie, ay fait la ñuy Voilà.
Kenn ku nekk Ay fait la ñuy amnistier. Fait yi dañ koy tënk, encadré ko, ndax ñun duñu ay dof. Assemblée la nekk, am nañ expérience, am na si xam nañ ko, ndax am na ay loi am na si yu fa ñëw. Ñi nga xamante def nañu ba noppi, loolu la amnistie bi laal, mais ñi nga xamante atteegul leen, amnistie du leen laal. Maa ngi dégg ay nit yoo xamante ne di yàq xelu askan naan leen bu ñuy amnistie dañuy amnistie ñëpp. Ñi nga xamante ne dañoo bokk si nguuru Macky Sall gi, loolu du dëgg. Amnistie danaan fee bii ku ñu condamné ci fee bii ak koo xamante ni tey condamné ci fee bii.
Par exemple.
Pas lekk xaalis askan, parce que néew ma kenn daa lekk xaalis. Bu dee Karim Wade, kenn jiñu ko lekk xaalis askan bi. Karim Wade kenn.
Enrichissement illicite.
Enrichissement illicite mooy lan? Da nga am alal te xamul fu mu jógee.
D'accord.
Yow mi buñ la ko toppoon jàpp la, parce que sa salaire mun la may sa costume bi.
Ah, yow nag.
Si.
Honorable nag.
Déedéet, déedéet, du gisoo yàpp xam nga.
Mën na jël costume.
Déedéet, xam nga, il faut que ñu waxante dëgg. Macky Sall mii nee na lu mu am Ablaye Wade ko may, te enrichissement illicite dafay aaya may. Kon Karim Wade musul sàcc ñaari dërëmu Sénégal, musul sàcc, ji ñu ko sàcc, kon nu ko sàcc, kenn condamné nu ko détournement deniers publics, dañ ko condamné enrichissement illicite. Mooy yow kat gis na ne am nga alal te xamuñu fu mu jógee, loolu moo tax ñu condamné la. Te tey ki ko condamné woon tey, ñaar ji ko condamné woon muy Mimi Touré ak Aliou Ndao, dem na làqu ci Yewwi, Ousmane Sonko fat leen. Ñi nga xam ñoom la àndoon ci élection yi muy waa PDS ak Wallu, mu génn leen. Sa noonu démb nan nga ko mën a jënd sa xaritu démb? Lii mooy jafe-jafe bi am diggante Sénégal yi ak Sénégal yi ak leader politique yi, parce que wax nga Barthélemy léegi nii, man aw ma moom relation, benn laa mas dem bureau, te li ma ko def la ko si nii musuma ko defal, parce que man dama ko doon jàppale pour injustice bi ñu koy xeex. Bi ñu ko condamné cour d'appel, dem naa porte dossier bi Assemblée nationale, wax ci la ma ci war a wax yépp. Ñu def réunion ci directeur cabinet am. Man de bin ma jàppee si kaso bi gisuma ko, mais moo lay wax ne asa nit ñi da nga leen di lebal ngor, ñu fay la goree di. Ousmane Sonko mii nga xamante ni tey sama xarit benn bakkan la.
La woon wala ba léegi?
Ba léegi, parce que man loolu laa jàpp. Waaye xarit boo xamante ni tey boo amee ay jafe-jafe du la gis, bu la tëjee kaso du la gis, bu sa doom feebar du la gis, bu sa yaay dee du la jaale. Mais kooku ban nga ko jàppee xarit? Waaye nag da ngay moytu sax diggante ak mu, da ngay xamaat sa position, parce que xeex bii nii 2021 maa ci jiitu woon. La ma doon xeex 2021 nag, loolu laay xeex ba tey, mooy injustice. La ma waxoon tey moom laay continuer, parce que viol amut. Leneen luñ seq na xaw ma sama yoon nekk fekkuwuma, ñoom ak ñoom Yàlla kese la. Waaye xam naa ne daal si li ma diine sant mooy xam naa ni comme viol amut, dama nekk kilifa diine, damay sukkandiku ci viol amul.
D'accord.
Leneen li si des nag mënu ma see prononcer parce que xaw ma si dara.
D'accord.
La cas mooy boo xoolee tey situation bi agsi fi mu agsi, mooy bu fekkente ni Ousmane Sonko dafa àndoon ak ay nit yoo xamante ni dañ ko doon jàppale, lu nekk mu ñu daj ko ngir moom. Man ma jóge Istanbul, dagg sama voyage, ñëw seeti ko, wax ci la ma cay wax, def ci la ma cay def, ba ma kere ba ma naan Macky Sall justement mu méridien, maa ngi kër Ousmane Sonko. Loolu lépp am, Ousmane Sonko tax ñu nangu samay terrain yi fii Maris. Ousmane Sonko tax ñu jàpp ma, parce que bi may jaf sama manifestation bi le 8 juin, Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko mi ngi ci woon. Mu def maanaam li nga xam mooy live am, premier live am à Ziguinchor, wax ne Cheikh Abdou Bara Dolly li mu wax condamné naa ko. Mais c'est une
Man loolu mosuma ko dégg nag.
Da ngay dugg surtout bi nga xool ko, premier live Ousmane Sonko à Ziguinchor.
Bi ma dégg mooy yow sa arrestation.
Bin ma jàppee Man du ma la wax lu du dëgg. Gis nga man politique jërlu ma ko, parce que kenn yoru sama dara si ñoom ñooñu. Mais premier live Ousmane Sonko à Ziguinchor, Cheikh Abdou Bara Dolly nañu ko bàyyi malgré que wax ji mu wax condamné nañu ko.
Rafetlu wuñ ko, loolu moo ko wax. Bu loolu amee, ma dugg si kaso bi, mais ma noonu ñëw seet si ma wala ma yebal avocat, parce que bi may def mandat dépôt, Maître Tall mi nga xam avocat Ousmane Sonko la, ma nga fa te consulté wu nekk sama avocat, te maître Alioune Ndiaye mi ma jël te tey mu nekk avocat Ousmane Sonko, ñoom ña kee laa gën a xam si kaw, te moom si kaaf bi laa xam maître Alioune Ndiaye. Kon taxawaay bi nga xamante ne daf ko war a delloo ci ku ko lebal ngor dafa des, parce que boppam rek moo ko ñor.
Ah bon, kon da ngay dëggal kon li Ba Barthélémy Dias wax kon.
Man daal la ma xam.
Ah mais.
Boppam rek moo ko ñor, parce que man bi ma amee jafe-jafe seetuma, taxawuma ba sama yaay deewee jàlluma, te bi ma amee jafe-jafe taxawu naa ko. Léegi nag la kaa mooy gënuma loo xam ni dama koy jàppale, te bu ma amee su amee jafe-jafe du ma jàppale. Loolu moo tax ma arrêté sama action ci jàppale gu ma ko doon jàppale ci mbir moo xamante ne Waaw, moo xam.
Mais wàññiwu ko dara, honorable. Malheureusement.
Mais ñoo xam.
Sa jàppale ko.
Waaw, Mais Mais ñoo xam.
ñàkk la jàpp. teewul mu Pastef ngi dox. Ousmane Sonko ngi
Man waxuma Pastef de. Dama ne tey jii bu ma nekkoon si wetam, erreur yii yëpp du am. Bu ma nekkoon si wetam, lii am ni yëpp du am.
Erreur yan?
Ah, xam nga situation fi mu toll.
Ah mais instant bi nii wàllum Mame Mbaye Niang la, wàllum Adji Sarr, te loolu yàgg na.
Waaw, li ci kanam rawuli bët, yàggul kay. Wàllu Adji Sarr, bu ma nekkoon si kanamu Ousmane Sonko, kenn du ko siise.
Kenn du ko jugé.
Ah oui.
Yow yaay tribunal wala yow yaay
Man xam naa li ma lay wax.
Justice wala?
Ousmane, bu ñu xoolee amatul ay leader yu ko jàppale rek, day yomb daane. Ñu koy ànd nii ñëpp gëmuñu ko, parce que ñoom ñëpp dañoo defe ne Ousmane Sonko du nekk candidat pour que ay nit Ousmane Sonko mën na leen a woteel. Moo tax ñuy fes nii rek, mais gëmuñu ko. Wax naa ko ba mu ñëwee élection législative, sama oto man ak moom ñoo ànd diggante 9 heures ba 23 heures, ñoo ànd man ak moom. Maa ko déposé bu génn, ñoo bokk añandoo ci biir oto bi, sama añ kër gi lañ ko toggee.
Mais honorable, bu ñu
Nee naa ko lii ñu lay def nii, lii nga àndal, li nga yor loon bëgg a jël, parce que Yewwi Askan Wi mayu la sa pouvoir électoral, mayu la ko. Te boo xefee, boo fakkasaloon jël ko dem seen yoon. Te la ma ko waxoon teg ni si bëtam yan problème, parce que moom, ah, yërëm naa ko daal, yërëm naa ko torop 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 torop, parce que bu xamoon li si ginnaaw.
Mais honorable, da nga xam lu nit ñi xamul. Wala dañ laa dee lu Wala lan la?
Li ma xam bari na. Li ma xam bari na. Mais moo tax may la yërëm naa ko.
Mais kon Émission bi mooy na leer ah.
Li koy leeral mooy li si kam rulu bët, mooy yërëm naa ko, na xoolaat taxawaayam, xool ay xarit démbam, fonk li nga xam mooy relation, parce que relation xarit doo ko jënd sab noon.
Waaw.
Mimi Touré mii, élection législative ñaata lu waxul Ousmane Sonko du ko fàtte.
Waaw, dëgg la moom.
Ah.
Fii lañ ko fii la ñu fekk de.
Fii leen fekk.
Waaw. Ñaan ko Mimi, tata Mimi, doo campagne. Mimi dégg nañ ko fi mu ne yoruma carnet d'adresse su Sweet Beauté.
Sweet Beauté na dem wuy ji, ma doog a wax ak moom. Lu ñaaw lu nekk yàq na ko Ousmane Sonko ba fexe ba liste bi jàllul. Mais tey kooku nga jël ko kabee ko def ko sawet. Malheureusement bi mu demee Ziguinchor gisu ko sax.
Gisu ko.
Gisu ko kay.
Ah mais ñu gis ñoom Mimi Touré dem, ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoom Malick.
Cheikh Bamba Dièye yaa ko fa gis? Cheikh Bamba Cheikh Bamba Dièye demul de.
Non, pas damaa juum, Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Dièye laa wax, dama juum. Donc ak yenn leaders yu bëri bëri dem nañ Ziguinchor.
Dama ni Dama ne Dem yomb na de, mais gisuñu ko de.
seeti ji ko.
Lii maa la ko wax de.
Gisuñu ko.
Gisuñu ko de. Am na si ñoo xam téléphone la wax ak ñoom.
Mais am nañ, mais ñoom nee nañ Ousmane Sonko il se porte bien. Loolu lañ wax.
Il se porte bien par téléphone.
Ñoom Aïda Mbodj yëpp, ñoom
Il se porte bien par téléphone. Il se porte bien par téléphone, waaye gisuñu ko de. Xam nga loolu dañuy wut buzz, parce que nit ñi il faut ñu gis leen, ñu ne gëree leen, ñu ngi foofu noonu. Ousmane Sonko bu nekk candidat, 5% Ousmane Sonko yi woteel leen.
Déthié Fall, ñoom ñëpp ah.
Mais baax na.
Kenn gisu ko ci kon.
Ousmane Sonko dama koy conseillé, Yàlla ko Yàlla def mu nekk candidat. Bu nekkul candidat, na samp ko bokk ci Pastef, mu dem àggale. Loolu laa koy conseillé, mais bu mu jàppale kenn si ñoom.
Waa déet, dama bëgg ñu des ci gisuñu ko, maanaam Ousmane Sonko fu mu nekkoon?
Ah, laaj ko ko.
Ah mais boo mënee ne boo ñu waxee ne maanaam gisuñu ko.
Xam nga Xam nga am Am naa si lu ma leer, parce que man gis naa Mimi Touré def communiqué si boppam, ñu laaj ko si presse, mu ne ñëw naa fi, gisuma ko, waaye li ma war a def def naa ko, ñëw naa pour jël soutenir ko.
war nga am lu la leer. Foo ko teg?
Loolu wax na ko ci média bi, ñu dégg ko. Ñi Ñeneen ñi man xam naa ne téléphone lañ wax ak ñoom.
Aïda Mbodj. Kon Sonko moom newul Ziguinchor nga bëgg.
Man daal leeru xaw ma fu mu nekk.
Ah honorable, bëggoon naa boo ci xamee as lëf nga.
Man daal xaw ma fu mu nekk, waaye daal dama lay xamal daal moom téléphone la wax ak ñoom.
Fan la Sonko Téléphone la wax ak
Maa ngi koy souhaité nag, xam naa ni xëy na si guddi gi dinaa ko woo pour que mu ñëw wuy si le 23.
Le 23.
Du mujj fenn, na ñëw wuy si rek.
Ba léegi nii soo ko woowee mu ngi lay décrocher.
Ah waaw.
Keroog bi fi waa Y'en a marre ñëwee seet si ko rek, woo na ma téléphone. Mooy bi ñuy def, bi ñuy monté F24 bi.
F24.
Waaw, bi Y'en a marre ñëwee ba pare, woo na ma.
Mais demoo woon?
Non, du ma dem, parce que man damay soldat ak waa Wallu, parce que man mënu ma nangu bi ma bëggee dugg Yewwi Askan Wi, waa PUR lànk mu Yewwi Askan Wi, waa PUR dàq ma, parce que Cheikh Abdou Bara dafa waxoon sëñ Sëriñ 2019, nee nañ wax bu tegg na wut, ñu génn ma ci biti, dàq ma, waa PDS sot ma, jàppale ma, def ma ci seen liste en tant que allié, ma gagné waa Touba, nekk député. Tey waa PDS taxaw ne Mimi Touré mii nga xam ne dafa bokk F24 ak Aliou Ndao mii nga xam ne moo condamné Karim Wade, du ñu bokk ñoom benn jataay. Man Cheikh Abdou Bara Dolly may bàyyi waa PDS naa ne damay dem fekk waa F24, suba du ma gor. Man damay solidarité ak waa PDS parce que Abdoulaye Wade sama baay la. Nii la bi mu demee.
Alors.